Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Tey nag dañ leen a indil secret boo xamante ni day dolli kàttanu góor. Koo xamante ni dangaa néew kàttan ci sa wàllu néegu sëy, nga bëgg a dolli sa kàttan, secret bii nii yow yaa ko tax a jóg, incha Allah. Bu sa ndoxam mànni yu néewee, daf koy dolli. Soo néewee kàttan ba indi la yenn jafe-jafe yi tamit, daf lay dëgëral, incha Allahu. Loolu ana nan nga koy defee? Da ngay bind alam nasrah, benn benn rek nga ciy bind, benn alam nasrah. Soo ko bindee ci àll wa rek lañ koy bind, te tamit daay lem lañ koy bindee, lem. Nga wut dugub bi suuna, jëmbe ko saafara si. Soo wuggee dugub bi suuna, def saafara si alam nasrah boobu ci lem, jël dugub bi suuna ji jëmb ko ci saafara si. Ba paree nga xent ko, jël saafara ji teg ko nee, jël dugub bi nag weer ko. Léegi nag saafara si danga ciy naan. Dugub bi suuna jooju nag moom danga koy faral di ci yéey lu yem rek, lu yemamaay nga ci yéey, di ko yéey noonu, dégg nga, incha Allah. Loolu dana dolli, dana dëgëral góor ci wàllu kàttanam, incha Allah. Bu loolu jàllee, képp koo xam ne da ngaa bëgg a def lu listixaar à distance, mën naa nekk, incha Allah. Ñaareel bi tamit, koo xamante ni sa yaram dafa taq, mooy da ngaa bëgg a raxas sa yaram ci cat wala gàllankoor wala yaakaar muy tas wala du yàqule, mënoo dajale alal, lu dugg ci sa loxo rek génnaat, wala faru rab, wala lu jafe-jafe yoo xamante ni daf laa indil umute wala tëj wala lu mën a doon, biteel bii ngeen di jàkkaar loolu mooy dox ci loolu. Te xéewal gi tamit lu jàppandi na, lu yomb la, insha Allah. Képp koo xamante ni am na ko, boo ko jëfandikoo 3 fan, sa yaram dana set wicc, dina mel ne na nga juddoo woon ci sa ndey ak ci sa baay ci set, insha Allah. Ba tey tamit jaaro bi ci day dox ci bayre, day dox ci wërsëg, day dox ci kaaraange. Ba tey tamit am na fi kàttan goo xamante ni jooni jooni la, am na boo xamante ni traitement la. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Liggéey bu metti, cet wala rab, jokkool ak Sëriñ Mame Cheikh Ndiaye. Jafe-jafe si néegub sëy, góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof, ngay wut këyit nekk bitim réew. Soo bëggee promotion sa biir liggéey, wooteel gaaw 77 861 77 61, 78 138 38 70. Chaîne YouTube Talamul Asrar Asrar.